Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacke Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.
Salaam mbokki àdduna, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay, di bëggaat ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre au niveau national et international, di xam ne Médina TV mi ngi rafetlu li nga xam ne mooy abonné yi yokk saa su ne, dinañ jox confiance saa su ne, li ñuy dugal mu neex la mu naqari la, yéen a ngi koy xool. Kon loolu dañ koy kontaanee bu baax a baax. Di bëggaat ki nga xam ni mooy sëñ Saliou mi nekk ci cadrage bi, Samba bi nga xam ne mi ngi nekk sori, moom mi nekk fa, soxna Jaara madame Seck, ñu koy bëggaat bu baax, di masawaat ki nga xam ne mooy Amina bu baax a baax a baax, di ko ne muñal ak àdduna noonu la. Di bëggee ki nga xam ne mooy Fatima Seck, moom nga xam ni moom l'infatigable laa koy wax. Dalal ak jàmm, Médina TV sa kër la. Tima, bul ragal dara, yegsil wane sa bopp. Maa ngi nii Colobane, ku ne Colobane nag na Fallou Colobane, kii la Wally Seck waxoon na ko Fallou Colobane, kon fii nga dëkk Fallou, kon yow fii nga dëkk.
Fii laa dëkk Colobane. Waaw, di nuyu waa Colobane yëpp. Yaa tout Colobane am na lépp. Booy jënd daal fi ngay ñëw, booy jënd yére fi ngay ñëw. Kii suñu mool yi mi ngi suñu ginnaaw. Lépp a ngi fi. Yaa fi mooy yaa salaam bitik fi ngeen teew tey.
Avant tout, sa digganteeg Wally Seck laa bëgg nga wax ci.
Asalaamaaleykum. Sénégal, monde entier. Moo nuyoo waa gox bi, waa Colobane bi. Maa ngi leen di siyaar bu wér. Di leen bége, di leen màggal. Parce que waa Colobane ñoo ma def man ni ma mel tey. Waaw. Di bége sama jëwriñ ji. Muy kan? Muy Sakho. Muy nekk suñu wet. Waaw, nga xam ne mën na ci ñun lu bëri. Dañuy defal lu bëri. Barke Serigne Touba. Waaw, lu nekk la ñuy defal. Waaw.
Sa digganteeg Wally Seck laa bëgg nga ñëwaat ci.
Sama digganteeg Wally Seck, lenn la rek, lu rafet la. Wally jàmbaar la, Baye Fall la. Bu gisee Baye Fall day bëgg Baye Fall. Moo tax ndeysaan Wally kuy wax ci moom yaay wax ci moom ay erreur. Waaw, parce que nit ku Yàlla def ni mu mel la. Waaw, barke maam Seera Fall, borom baax la quoi. Sama diggante ak moom lu rafet la rek. Waaw, 2005 lañ xamante.
Ak Wally ah.
Waaw, ma doon nekk Gueule Tapée. Sama benn jarbaat Ndiasse, nga xam ne moom mën naa ne moom ak Wally Seck xamante nañ ci lu bëri. Ay ñoom Selenko, ay ñoom Amar Ndiaye, ay ñoom Aline Naar. Waaw, Wally ba ma koy xam ci boitu papaam bi, foofu laa ko xamee. Avant boitu papaam bi, loolu noonu cinéma la woon. Ñu fa doon dagg ticket 200 di seetaan cinéma. Waaw, Wally man maa ngi ko xamee ci Sénélec bi. Côté lumière bu la.
Waaw.
Am na lu yàgg loo xam ne nii boobu génneegul sax ñengeen bi. Am na benn soirée bu mu fa doon def. Xam nga anniversaire la. Bu fay way. Boobu laa xam Wally. Wally moo xamee yàgg na, nga xam ne saa yu ma ko rombee day bég ci man.
Kon looloo indi kon Fallou Colobane, kon fii nga dëkk.
Moo andi lépp. Parce que man Wally way na ma avant Fallou Colobane fii nga dëkk.
Waaw, mais da ba depuis mu ne Fallou Colobane fii nga dëkk ba léegi da nga mel ni ku tuuru, kenn déggatu la, lu waral loolu?
Ah.
Da nga mel ni ku tuuru, kenn déggatu la, daa mel ne da nga fay.
Non, man musuma fay. Man maa ngi sama bopp. Barke sëñ Fallou, maa ngi sama bopp man. Déggoo li ma la wax, taal bu Yàlla taal laa la may fay du am Touba. Barke maam Seera Fall. Diwa ngi ne di dem, Yàlla moo koy def ci doomu aadama.
Dëgg la.
Ñun fu ñu romb dañ fay bàyyi trace, loolu sëriñ bi moo ñu ko defal ko. Barke sëñ Fall. Wally jàmbaar la, Baye Fall la. Déggoo li ma la wax, depuis weeru koor bi ba léegi laa ko defalal poster bi. Boobu ba léegi poster bi xool, maa ngi bëgg Wally Seck jot ci ba léegi.
Dajee duñ ko ba léegi.
Ba léegi kenn dajee ko, boobu ba léegi maa ngi bëgg mu jot ci.
Mais moyen ni pour mu jot ci wala ma dem fa laa amul, parce que daal li may jaay nii moo waral loolu quoi. Parce que xam nga rek, pour nga génn di dem fenn day jafe quoi, ak liggéey beeg yooyu. Mais xam naa le tout dinañ daje man ak moom.
Mais ñëw nga ci télé bu mag bi, xam nga MTV, Médina TV moom boo ci xasee yegg si.
Waaw.
Baye Ndiaye da lay dégg.
Waaw.
Keneen ak keneen da lay dégg.
Ndeysaan.
Sëñ Sallou mii di DG mi ngi lay dégg.
Dëgg la.
Te pour mu teg la ci code nga jot ki nga xam ne mooy Wally Seck. Mi ngi mel ni non, yow yaa ngi jàkkaarloog Wally, waxal moom, mu ngi lay dégg.
Bëgg naa ko. Waaw, Faram Maren Baye Fall bi, jàmbaar ji, fàq teel a tëdd bi, këram xar ci mat. Man ak yow mas nañ gis, gëj nañ gisante ci lu bëri. Sa bëgg naa nag ñu gisante. Lii nii ma la defaral nii, am na sëñ Fallou, am na maam Seera Fall, am na yow, am na man. Waaw, kon bëgg naa nga jot ci daal, barke sëñ Fallou, parce que fata bu yàgg la, lu yàgg dëgg la. Sa yow boo gisee fata bi di nga xam lu bëri. Moo tax ma bëgg nga jot ci nii, barke sëñ Fallou. Jàmbaar nga ko waa, barke sëñ Fallou.
Mais est-ce que defoon nga ay démarches pour jot ci moom?
Non, man nag fi ma toog laa toog rek sama ruqu quoi, dama doon xaar pour doxantu ba daje ak moom, jox ko ko quoi, comme ni ñu doon dajante.
Mais xam nga nag yéen ñaar bokku leen, comme du ma leen comme ñaar bokku leen entourage, comme ça seen statut bokkul, pour ngeen daje day xaw a metti. Te yow comme li nga wax léegi, da ngay xëy ne ci.
Law.
Yaa wax léegi, non attends Fallou, yow nee nga da ngay xëy ne ci waar bi.
Law may Law, mais man damay xëy ne ci, mais Ndakaaru.
moom mu xëy nekk ci beneen côté. Waaw.
Ndakaaru mooy Ndakaaru, Ndakaaru fi la champion yëpp di daje.
Dëgg la.
Ndakaaru fii fi la ñëpp di daje. Boo duggee ay Ricis, Médina bi, Fass, Colobane, Gueule Tapée.
Dëgg la.
Du ñàkk nga mbëkkanteeg Wally benn jour. Parce que ay mbokk ma nekk Médina.
Dëgg la.
Ak Fass. Parce que Wally léppam fii la ko defee. Waaw, kon kenn mënuñu ci ñoddi ci Wally dara. Ñun Wally dañ ko xam avant dara. Waaw, kon lii ñaan nañ Yàlla mu jot ci.
Da ciy jot.
Waaw, barke sëñ Fallou. Bëgg nañ mu jot ceeg lépp.
Ci biir Ndakaaru boobu laa ñëwee. Ndakaaru dafa am bés bu mag boo xam ne Ndakaaru da ci jëm.
Waaw.
Mu diggante Ada Fass ak nga xam ne mooy Liss Ndiago.
Waaw.
Borom banlieue bi.
Ada Fass.
Xale bi nga xam ne lu mu wax ne da koy def, da koy def.
Ndeysaan.
Kooku mooy Liss Ndiago. Ada Fass nag mooy Ndakaaru.
Ada Fass mooy Ndakaaru.
Waaw, jël Diop Sangomar.
Jël Diop Samba Ngaar.
Waaw.
Kooku deret la, ñun ak moom.
Dëgg la.
Ñun ak moom ñoo fawandoo, yarandoo, màggandoo ci lépp. Doon ànd bi ñu nekk xale lépp. Ada suba rek gis naa ko, dégg na li ma ko wax baax, nee naa combat bi àdduna ñoo ko soxla. Sa combat bi du combat bu ñuy ñàkk, du combat bu ñuy perte. Gis nga combat bii nii law.
Waaw.
Lu la ci waaye di man di wax. Loolu Ada Fass day dem daan Liss Ndiago. Waxul la leneen. Liss dañ koy daan.
Non, Liss day ñëw rek toog, Ada Fass jàpp ko daan ko.
Day ñëw Day ñëw jàpp ko daan.
yomb na de. Non attends, dafa nag yow gisoo Liss Ndiago keroog li mu indi, état de forme bi mu indi.
Ama man lenn dama koy dégg quoi.
Muy lan?
Nit ñi di ko wax. Ay Ada Fass amul fit, ay complexe la ak yooyu. Loolu ñi koy wax dundu ñoo ak Ada Fass. Ñun ñu fawandoog Ada Fass, yarandoog Ada Fass, màggandoog Ada Fass, ñun ñoo xam ci Ada Fass lu bëri. Ada Fass da koy jàpp, duma ko daan ko law.
Waaw, tey ci wàllu fit yow tey la nga ñu mën a may ci Ada Fass loo xam ne yow sentir ko nga xam ne kii Baye Fall góor Yàlla dëgg la. Tey lañ ci mën a dégg?
Sëñ Fallou laa lay wax, Ada Fass lu mu ëppul fit ci àdduna, Ada Fass ëppoo ko fit. Ada Fass dafa am fit. Ñun ñu fawandoog moom, yaa màggandoog moom, yarandoog moom, ñoo xam lool ci moom. Ñun xoola dañ doon ànd ci lépp.
Waaw.
Medina, Fass, Colobane, Gueule Tapée, kenn mënu ko xar ñaar.
Dëgg la.
Dégg naa nag benn bërëb boo xam ne si nii, man la sumuwaay dafa jël boppam ne moom mooy ñaaxarañ loo di sàkkatoo Modou Lo ci lu bëri.
Parce que moom mais ko xaritu Modou Lo la.
Waaye kooku du xaritu Modou Lo. Moom nag naa ko wax leen. Am na lu mu fi defan, loo motif ba mu fi defan. Bu dof looloo ñun bu bàyyiwul Ada Fass dañ koy.
Fallou, doo bàyyi li ngay wax tamit.
Lu garaaw laa lay wax, déggoo li ma la, nit ki da ngay yor say ayib toog ci.
Waaw.
Say ayib boo ko yoree da nga ciy toog. Nga bàyyi ay ayibu jaamur. Ada Fass defu ko, waxu ko. Ada Fass fekkee jàppale la, fii la jàppale fekk baax. Joueurs yi dañ koy jàppale, Saliou Ciss da koy jàppale, Amath Diédhiou da koy jàppale.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg ah. Paris Ciss da koy jàppale. Cheikhou Kouyaté, ñëpp a ngi jàppale Ada Fass.
Dëgg la, mooy Ndakaaru.
Waaw, moom ñi mu yaakaar ñu koy jox weccet bërde boobu noonu. Ñooñu ñooy jàppale Ada Fass.
Mais bërde boobu est-ce que yorul weccet?
Bërde boobu bu yoree weccet tamit garaawul, ñun weccetam gondiwuñu. Mais bàyyi man la sum waay xoola moom bëggee ñum jàppale. Parcelle am na ay mbër yu mu fa war a jàppale.
Est-ce que moom nekkul di jàppale mbër?
Ñang baaloo ngi fa.
Waaw.
Talfa ngi fa.
Waaw.
Ah. Tafa mbër mi war a bëri subaa ngi fa. Ah. Mbëri parcelle bi bëree ngi fa. Mu bàyyi loolu daw peloton. Man la sum waay dem beneen goxu jàmbur ne day jàppale nit naan ay moom a dénk boppam ak yooyu, kooku day xaañu. Ñun kooku gëmuñu ko ci dara.
Est-ce que ñëwul pour déstabiliser leen yéen supporters yi ak Ada Fass moo tax mu waxee noonu?
Non, ñun mënuñoo, ñun xam nañ Ada. Ñun dañoo xam Ada, foo ndoog moom ci lu bëri. Ada ndam lañ koy ñaanal, Yàlla may ko ndam. Sa incha Allah day indi ndam.
Moom ni mu ñëwee naan bëgg naa ko, bëgg ma teg sama million, pare naa ci borodo bi laa gëm, patati patata. Benn instant daal bi mu génnee wax Fallou, yéen dafa mel ne Ñaa waxam bi da leen xaw a, yéen waa Ndakaaru dafa mel da leen xaw a wàññiwaat.
Maanaam ñun day jéem a jaxase suñu xel. Sa ñun xam nañ suñu mbër li mu yor.
Dëgg la.
Suñu mbër, déggoo li ma la wax, doonatul mbër bu ndaw, mbër bu mag la. Suñu mbër, combat bi mu jëm nii day am ndam incha Allah. Li maa la ko wax law. Ada dañ koy ñaanal Yàlla defal ko ndam. Ada fii du palaasam ci làmb. Ada dafa war a dem confirmer ji leneen. So incha Allah lépp a ngi teew. Xale la, gëm na boppam. Ada bu toogee ci ruqam, déggoo li ma la wax, kenn mënu ko. Pour muy leer. Gars yi nañ bàyyi wax jeeg yooyu noonu quoi, billaahi. Sa bàyyi Ndakaaru, sa xam ne Ndakaaru moom la fi Yàlla sam. Gis nga caatu Medina.
Waaw.
Ibu Afia. Jen Kayra. Ah, Mbay Guy gi.
Booy déranger.
Booy déranger.
Serigne Ndiaye 2.
Serigne Ndiaye 2.
Waaw, waaw.
Ñoom ñëpp Tigre. Midun bu Faas. Ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ay benteñe, ay Sita bu anti. Ñoom ñëpp a bokk ndey, bokk baay. Gars yi, déggoo li ma la wax, bu ñu defee peloton rek, booloo doon benn. Grand Dakar beeg lépp.
Waaw, waaw. Cigiri Caaco. Lac Rose.
Lac Rose, ñoom ñëpp amul luñ mënul Général bu Grand Dakar amul luñ mënul am ci làmb ji.
général Grand Dakar. Dëgg la.
Barke Sëñ Fall.
Kon da nga bëgg wax làmb ji làmb sot la, waa Ndakaaru dañu war a sot ki nga xam ne mooy Liss Ndiago.
Non, ñun dañoo pare ci lépp. Làmb ji nii, ñëppay dem, kenn du des. Ndakaaru bi jël jóob bi, ñëppay ñëw.
Booy bi da ngeen ko nar a caw.
Dañ koy caw caw yu gaaw, duñ moroomam ci làmb. Na dem.
Booy bi la moo tax booy bi ñime leen, ñime leen quoi, booy bi ñime leen. Naan naan Ada samay supporter sax ñoo mën say supporter.
Lii moo tax ñu Lii ma yor.
Waaw.
Moo tax ñoom ñu ñeme ñu.
Mooy micro.
Micro moo tax ñoom ñu ñeme ñu. Barke Sëñ Fallou, mais bu ñu tegee micro yi, ah, lu dul ñoddee ko téppéeral, ñoo leen gën a téppee ko foofu la. Xoola bàyyi, bu fekkee indice la, fii la fekk waa. Xoola wuyu, xoola bëñ bi dañ ñëw bu yàgg.
Yaa ko ci bàyyi nii.
Maa ko ci bàyyi nii, bu fekkee banditisme la, fii la fekk baax. Ñun sëriñ bi moo ñu dimbale, ñu bàyyi liñ doon daw. Di daw mbokku taalibe. Mais xoola bu ñu sëriñ bi dimbalewul woon, ba léegi yaa ngi ñuy dégg ci leneen ak leneen. Yow kenn du la wax, xam nga lépp.
Dëgg la.
Jamono yi dégg daaj.
Non, xam naa lépp.
Ñu fi njëkk a daw ay affaire de banditisme, ñun ci lañ bokk.
Fi la ñu fekk.
Mais dañoo xëy bàyyi lépp.
Gis ay boy, ay ñoom Babel, boy di dagg seen yaram, di wax ñu naan ay Ndakaaru, Ndakaaru amul ku ñu ñime, Ndakaaru buñ leen nee toogal fii dañuy toog. Man looloo ma jaaxal quoi, bërëb boobu. Bërëb boobu di wax noonu.
Maanaam loolu si micro lañ koy waxee. Ñoom bu leen neexee ñu téye seen i micro wax lu leen saf. Loolu noonu, loolu ñoom la quoi. Waaw. Xam nga tey jii nii kuñ dëpp micro lu la neex nga wax.
Dëgg la.
Mais bu desee donc lu dul xare Badar, ñiy xare xàmmee nañ leen ak ñu dul xare. Nante yi dëgg ak champion yi ak jëfkat yi dëgg duñ nekk ci ay micro di wax yenn wax yu bëri.
Dëgg la.
Waaw. Ñoom nag ñooy wax ak ñun, ñoo tax ñu leen di tontu. Waaw. Fii gars yi xamante nañ seen biir, dañuy dof dof lu rek. Am na ñoo xam ne ñoom mënuñu ñu maîtriser ci dara. Barke Sëñ Fall.
Kon yow Fallou da nga jàpp ni waa jàmm gën mu ñu maîtriser waa Ndakaaru.
Waaye yow fan lañ leen di maîtriser? Ci ban côté lañ leen di maîtriser?
Non, nee nañ le 19 boobu moytuwul ñoom fa la ñuy, fa la, maanaam le 18 lañuy dem fanaan buntu stade, midi buntu yi ñu yéeg, yéen doon am fa lañ dugg.
Non, ñoom dañuy wax rek loolu.
Non, boo ko wax, ñoom ñoo wax.
Ñoom bu ñu waxee loolu dañuy wax lu leen neex. Ñun ñoo leen gën a bëgg làmb. Làmb fii la safoo, fii la ndamoo, fii la tuuroo. Buñ naan làmb Fass a tax ñu naan làmb.
Dëgg la.
Waaw.
Kon làmb fii la tuuroo ba léegi.
Fii la tuuroo ba léegi. Ñoom làmb fekkee leen ci boole. Siteu moo génn ñu bokk ci. Siteu moo génn jàmm gën bokk ci làmb. Boo bëggee dégg dëgg.
Yow nga ne waa jàmm gën fekk moo leen boole ci làmb.
Fekkee leen ci boole, Siteu moo génne jàmm gën. Bu doon woon Siteu jàmm gën du génn.
Kon da nga bëgg wax Liss Ndiago bu dul woon Siteu kenn du ko xam.
Kan moo koy xam ci làmb? Kan moo koy xam ci làmb? Kenn du ko xam ci làmb. Kenn du ko xam ci làmb. Waaw.
Mais ndellu bi muy ndellu noonu di dagg yaramam moom Liss.
Ah?
Moom Liss ndellu boobu muy ndellu di dagg yaramam.
Waaw, buñ ko joxee micro bu ko neexee ndellu. Mais fi xare Badar bi di nekk, xamee nañ ñi fay xare ak ñi fa dul xare. Waaw. Ñi ñeme lu metti xamee nañ leen ak ñi ñemewul lu metti. Law déggoo li ma la, kuy dóor sa bopp faale woo dara, ñun dañuy dóor suñu bopp.
Yéen da ngeen dóor seen bopp.
Man bu ma la futtilan sama yaram nga bàyyi àdduna. Man damay dóor sama bopp, man faale woo dara.
Kon yow des fois da ngay am lu la metti nga dóor sa bopp.
Déggoo li ma la, man damay duma sama bopp. Kon man waaw, yow man law xam nga ma ci affaire de góor Yàlla.
Mais bu fi jooy tey nag, parce que da nga tàmm boo suñ Ndakaaru sa xol fees ngay jooy. Non, dimbali ma rek bu ci jooy tey.
Non, non, du ma fi jooy, mais affaire des champions boo koy wax ci man la fekk bu baax. Man sama benn allure xajul ci benn booy.
Dëgg la.
Barke Sëñ Fallou, moo tax man bëgguma nit di ma yëngal quoi.
Dëgg la.
Man ku ma gis naa dund ak yow taalibe rek, mais buñ passé lu dul taalibe bi ñu jël tegaat leneen ak leneen. Beneen Fallou ngay gis. Waaw. Kon moo tax ku may ñoddi rek ñoddi ma taalibe quoi, sëriñ bi. Mais moo ñoddiwul lu dul sëriñ bi ba ma andil la leneen. Boobaa rab yeeg yi lépp ay ñëw. Sama dama am ay xàmb ak ay guy. Maa yor ay xàmb, yor ay guy law. Lu garaaw laa lay wax.
Kon yow Fallou, yow da nga yor ay xàmb, yor ay guy.
Damaa yor ay rab yu garaaw yu tar.
Yu ànd ak yow.
Yu ànd ak man nice comme rab da nga ko gis yow.
Àdduna ku fi amul rab gisoo.
Mais yow sa bas yow xanaa dafa soxor.
Sama rab dafa soxor, bu yëngoo yëngu na.
Le 19 sa rab day ñëw.
Le 19 soreetul, samedi la. Samedi lu waaye waxan na ca dellu.
Yow am nga fitu jàkkaarloo Liss Ndiago ne ko sama rab yi dama leen di yabal ñu ñëw ci bésu làmb ji, wax ko mu ngi lay gis.
Ah, Liss Ndiago, sama rab yi bisu làmb ja dañ lay jël si sa gaale. Dañ lay jël si andi la isaat nga daanu jël bu rëy dem ñibbi jàmm gën pour muy leer. Waaye man Liss Waaye maa wax loolu nga ne ay maa wax loolu.
Yow Fallou Colobane yaa wax loolu yow.
Man lu may wax dama ko ragal wala ma ciy xaar. Liss Ndiago dañ koy daan jël bu rëy. Sa bu dof dofloo xoolal Ada da koy wër ndomb di ko dóor ba mu wàcc.
Déedéet.
Combat Ama Baldé Modou Lô.
Wër ndomb.
Wër ndomb di ko dóor ba mu wàcc. Déggoo li ma la wax xanaa. Ñun Ada rek lañ am. Ndakaaru kese, Ndakaaru kese jël jóob. Yenn siisu maan yi naan ay Ndakaaru ay Cap Manuel comme lan ak lan lu nekk la ñuy wax seen interview yi. Bàyyi leen siisu bi, fii mooy jël jóob. Booy jënd dàll fi ngay ñëw, booy jënd tiis fi ngay ñëw, looy jënd fii ngay ñëw. Fii mooy Ndakaaru de. Waaw, loolu la demee nag.
Kon ñoom ku ci soxla day daw ñëw.
Waaw, lu fi waaye di ñoddi rek na nga fi ñoddi loo xam ne si nii après buñ dajee ak yow fii nii da nga koy ñoddi waat. Waaw, mooy loolu de. Bu ñu taxaw wax de.
Booy Waaw.
Mu ànd ak dal. Ak discipline. Ak yar ak taalibe. Parce que Ada moom ci yar lañ ko xamee, ci Baay Faal, ci taalibe kese lañ ko xamee. Xamewuñu ko ci leneen. Waaw, du dépassé nit, du wax nit lu ko. Gis nga law doomu aadama boo amee taalibe dañuy jàpp ne ragal nga. Fekk taalibe bi moo fa nekk. Sa aada loolu la. Ah, dafa am taalibe nekk góor yàlla. Boo gisee ba ñi ngay gis. Mais billaay wallaay ruux gaynde baaxul quoi. Ruux gaynde baaxul quoi. Da ngay ruux gaynde ba far, waaw, ba far am say musiba quoi.
Mais Fallou, mënu ma ñëw te duñu waxtaan ci Google. Démb dañuy wax nga ne ma xaw ma Google ci biir téléphone. Nga ne xaw ma Google am na benn waa ju fa nekk, xaw ma ñaa, xaw ma lan la nga wax di sax.
Google daal boo bëggee dégg dëgg. Ñu fi génne woon seeni affaire yëpp.
Nga ne?
Boo demee Google boo ko tapé.
Nga ne boo tapé Google.
Boo tapé Google ba léegi da nga leen di gis. Waaw, ñu fi génne woon seeni affaire ah ci internet ba léegi seen affaire yaa nga Google pour muy leer. Waaw, ñun nag musuñu fee génne suñu affaire de.
Ah.
Lu leer laa yow, ñun musuñoo génne suñu bagage. Ñun musuñoo sax njor fay génne suñu bagage. Man ba ma juddoo ba léegi sama loxo ci kaw musuma njor. Affaire yi xam nga nan la demee. Pour muy leer.
Fallou mosoo cor.
Musuma njor, xam nga affaire yi nan la demee. La nii bàyyi jabar rek soxna rek lañ bëgg.
Mosoo dugg lu sa yoon nekk.
Musuma dugg lu sama yoon nekk. Boobu ba léegi dañoo doxañu ceena suñu mbóot.
Yow maanaam ci biir wax yow daal da nga téye sa bopp, ku vierge nga.
Non, man damaa téye sama bopp, damaa dal sama jaamu de. Waaw.
Mais Baye Fall loolu métti na de.
Metti na mettiwul parce que ñun dañ koy dund. Metti na mettiwul waaw.
Instant bés bu rafet ngay xaar.
Waaw, bés bu rafet moo gën a jar a xaar quoi. Mais tey jii nii da ngay njor ba pare def li ngay def ba pare tay ko naan yàlla moo ko dogal, yàlla nañ ci yàlla musal.
Kon yow doo njor daal.
Manuma njor.
Da ngay téye sa bopp.
Damay téye sama bopp, maa ngi rampe daal nii nii ci daal yi baay ba am ay millions baay.
Après que doo ko njor.
Après ma doog a xool lu may def quoi. Mais Wally Seck daal bàyyi bàyyi war nga ñu jàppale nag bàyyi.
Non, dina ci jàpp.
Wally Seck bàyyi sonn nañ de bàyyi. Jàppale ñu nag Serigne Touba.
Non, da ciy jàpp da ciy jàpp Fallou. Tey loo koy tëjee? Ñu ngi lay sant di la gërëm. Médina TV kontaan naa parce que ñun déplacé wu ñëw fekk la Colobane fii waxtaan yow dafay nekk lu ma neex parce que suma waay la dafa yàgg quoi.
Ah waaw, mooy loolu, di leen bëggewaat rek waa Médina, waa Médina TV bàyyi. Di leen safoo, di leen ndamoo, di leen tiitaroo. Sa xam ne yéen ay jàmbaar ngeen quoi, barke Serigne Touba. Yéen a ngi bay seen waar ni mu waree. Waaw, di leen ñaanal rek sig bi nii mu doon ay télé télé ci barke Seydina Mohamed. Waaw, di bëgg waa Colobane, Fass, Gueule Tapée, Médina. Waaw, di ñaanal sama yaay mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal sama waajur bu góor, yàlla yërëm ko, xaari ko àjjana ci barke Seydina Mohamed. Di ñaanal Bamba Tall, saa borom teeru ko ci àjjanay Firdawsi ci barke Seydina Mohamed, ak maam Thierno Tunkara ak Fallou Isi ak Ndama Tunkara ak Cheikh Fall ak Momo ak Abakar Mbaye Fall ak Ibuka ak mboolem mbokk jullit yëpp. Yàlla na leen saa borom teeru ci àjjanay Firdawsi ci barke Seydina Mohamed. Di ñaanal ñi caabi féete ginnaaw, yàlla génne leen ak jàmm ci barke Seydina Mohamed. Surtout booy Colobane yi nekk ci jeel bi nga xam ne dañ leen jiñ viol, ku ci mel ni Bibis ak Amadou Lo, ñu ngi leen di ñaanal waa Colobane ñu génn ñu taxawu leen, yàlla teggil leen nattu yi ci barke Seydina Mohamed. Waaw, parce que tamit koso bi foog ñu wax ci quoi, law may ñu loolu quoi.
Waaw, ñëw la.
Gis nga koso bi, koso bi dafa metti quoi. Président bi kan la? Diomaye Faye.
Waaw.
Le premier Ministère Ousmane Sonko. Yow la président Diomaye Faye. Waaw. Yéen ñu ngi leen di xaar ci lu bëri. Sa nag ci liñ leen di xaare. Yéen seen xel yëpp ci lenn ngeen ko war a def. Muy lan? Muy dem ci waa koso bi dimbale leen leen. Waaw, waa koso bi dañ leen war a jàppale, dimbale leen. Waaw. Tey sax dama dégg yenn gars yi naan Sonko ak Diomaye. Maa ngi dégg gars yi di ko telli telli ci mbedd mi quoi. Mais Sonko ak Diomaye ñoom ñaar ñoo far. Ñoom ñaar bu ñu réeroo ci dara. Man Sonko ñëw na fii, ma jox ko loxo. Waaw. Yaa salaam bitik fii jóge sant Yàlla bitik. Ñëw na tamit biñ daajee Colobane bi ci côté fëgg jaay, ma jox ko loxo. Mais Sonko ak Diomaye ñoom ñaar mburu ak caagari la. Caagari ak soow bokk. Waaw, ñoom ñaar seen diggante kenn mënu cee dox. Waaw. Waaw. Dañ leen di ñaanal daal liñ namm ci réew mi, Yàlla nañ ko liggéey ci barke Seydina Muhammad. Loolu lañ leen di fasaaleel. Bu kenn yàkkamti nag, bu kenn saalit sax, xam ne Sénégal dina neex. Nit ki tamit li la war, kenn du la ko defal.
Mooy lan?
Yow yaay jóg dem wuti ko. Dem liggéey, raxas oto am Colobane. Law, gis nga daal yi nii. Yaa ngi gis daal yi nii. Bu ko neexee na jëlaale daal yi.
Mi ngi nii, daal yaa ngi nii.
Gis nga daal yi nii, business la. Boo amee benn 10 000 francs, da ngay lal say daal de. Barki Serigne Touba. Sa 10 000 boobu mën na laa fay double. Kon gaa yëpp war a dem liggéey.
Dëgg la, dëgg la.
Liggéey am na ci dëkk bi de bàyyi. Na gaa yi bàyyi toog naan ay liggéey amul ci dëkk bi ak yooyu. Ku ñàkk da ngay jariñu. Ku jariñu dimbale say waajur. Na ñëpp dem liggéeyi. Ñàkk jariñu. Liggéey baa ngi ci dëkk bi nag xas. Barki Sëñ Fallou. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko.